Yéen a ci ak ay drogue ak yooyu, xeetu fineebar yooyu. Dëgg-dëgg Jamra moom moo ci def liggéey bu mucc ayib ba ñu dem ba criminaliser ko. Ça, on vous le doit. Homosexuel, mbirum góor jigéen tamit, sa xeexu bopp la ba nga xam ne foofu tamit wax dëgg Yàlla, defe naa ne conscientisation bi ci Sénégalais yi am léegi, ku wax ak Yàlla xam ne joué nga ci lu rëy rëy rëy, dama nga xam ne ah waaw Mame Matar, pourquoi nga ñeme xeex?
Mais loolu xam nga yow.
Góor jigéen ñi dugg nga ci rayante si.
Waaw.
Dégg nga ci lu ne.
Waaw, waaye day Lu ne def nañ ay live.
Góor jigéen ñi song nañ la fi.
Ma am na live boo xam ne dañ ma koy yónnee waat quoi, mais ñoom ñu ngi ko defoon jamono bi ma rëqeen digg Mélenchon, bi mu dem université wax yu ñaaw yooyu. Am góor jigéen yoo xam ne d'accord ñu ci li ma dal ci kaw Mélenchon, ñu defal ma live. Live bi daal, commandant en chef bi mooy punkalum góor jigéen boobu weexal xeesal ba weex tàll. Moom moo ubbi les hostilités, daal ne ñu ngi taf sama photo kat, xoolal ma pa Jamra bi, kanamam gu wow gi. Beneen góor jigéen bi jóg, mooy koo xam ne daanaka ci bàjjen yi la bokk. Day guerrier guerrier, mais ñoo xam nañ ko. Mu naan ko xool ko ak bët yi mel ni bëtu looy. Troisième góor jigéen gi mooy ku sew gi tey xob bi tuñu tey peinture karaw gi.
Gis naa ko.
Daal di ne balaa maa dee buy wax di tourner bët yi mel ni si ndax bu biir. Dinañ yàgg am kanam gu wow, dinañ yàgg am bëtu looy, ndax lu bon li ngeen dëkkee bëgg a wàcce mbugalu Yàlla ci suñu kaw te duñ ko nangu.
Sama dey.
Alors kon suñu xeex du diaboliser Massamba wala Mademba.
Déedéet.
Du stigmatiser qui que ce soit. Waaye penc mi dañu ko bokk. Am lu suñu borom wax. Nee na am na xeetu bàkkaar yoo xam ne su ma jógee di dal ci kaw ñooñu, mën naa bañ a yem rek ci ñoom. Bokk na ci mbirum mbir mi. Ndax xam nga, pour def une petite digression, et je prends à témoin ulama tafsir yëpp yi nga xam ne duñu tàyyi di ko wax, mooy ngóor jigéen, il faut xale yi xam ko, mu nga tàmbalee ca askanu Lóot. Yonent Yàlla Lóot jarbaat la ci yonent Yàlla Sula Ibrahima. Dañu newoon ci diiwaan boo xam ne suñu borom dafa leen joxoon beaucoup de faveurs, ressources naturelles, koom-koom, dégg nga, dëkk bu naat, prospérité. Waaye malheureusement, là où le bât blesse mooy vice yu bon. Te bokkoon na ci ba gën a tar mooy mbirum borom ñaari tur. Mu nga gënoon a fës nag ci ñi waroon a joxe le bon exemple, ay chef de canton ki ay chef de tribu. Waaye c'est le contraire, ñoom ci seen biir dañ daan wujje. Dañuy daje ci seen grand place, nga gis kenn ki naan morom yi: "Yow yaay ñàkk fayda, yaa ngi ci benn far ba tey, man de maa ngi ci ñaar, kële ne maa ngi ci ñett." Pire encore, dañ ci raxoon inceste. Day gis kenn borom barke boo xam ne mu nga ca loola ba noppi, waaye am doom bu góor bu dem ba nekk waxambaane ba dëgër, mu kii ko courtiser ko, def ko faram, te deretam la.
Xool loolu.
Alors mbon mi foo ko natt weesu na ko. Suñu borom nag moom, il tient à la préservation de son œuvre, parce que moo bind doomu aadama. Ñun moomuñu suñu bopp, Yàllaa ñu moom. Te wax na ko ci téere Alxuraan: "Wala xadd karam naa bani aadama." Nee na doomu aadama ci li ma bind yëpp moom laa gën a fonk, dama koy yëkkati teg ko au-dessus de tout. Et effectivement, aussi bien dans la Genèse bu suñu mbokk catholique yi que dans les textes coraniques, suñu borom ginnaaw bi mu bindee asamaan, bind suuf, bind géej gi, bind jaww ji ak jéeri ji, bind gàncax gi, malaaka yi, mala yi, jinne yi, en toute dernière position ci la bind doomu aadama. Te xam nga naturellement, même yow muy man, soo amee bu la Yàlla dénkee as njaboot lu muy tuuti tuuti, ñaari le dernier né fa ngay gën a dawal ci moom compassion. Moo tax suñu borom ci ñun la ëpp yërmande. Ba fësal na ko, dafa ni: "Wala xadd karam naa bani aadama." Doomu aadama dama ko élevé au rang de la seigneurie. Yemul ci loolu, mu dolli ci beneen grade bu rëy bu muy jox. Dafa ne: "Xalifatullahi fil ardi, vous êtes mes ambassadeurs sur terre." Nee na loolu du ma nangu ku ko yàq. Ku ko bëgg a yàq, même nit ki nga bëgg a toroxal sa bopp, man Yàlla ma xeex ak yow. Kon nag ngóor jigéen bokk na ci li gën a toroxal doomu aadama. Yàlla bind la, ne la diw, nga ne ko labayk, mu ne bind naa la, nga ne ko góor, nga ne ko maa lànk, ba pare di jëfee tout le contraire du statut bi mu la jox. Alors loolu la waral nag askanu Loot, suñu borom mere leen. Waaye nag lu mu leen mere mere nag, jógul rek dal seen kaw. Dawal na yërmande. Dama ko tënk parce que c'est toute une histoire. Daal di yónni yonent Yàlla Ibrahima.
Ci gàttal, yonte Ibrahima prêcher la bonne parole: déet, yéen a ngi yàq, Yàlla nangam. Ñu kokkali ko. Suñu borom dawalaat yërmande, yónni yoon ci Yàlla Lóot. Lóot ñëw itam, wax na, waxaat, ñu kokkali ko. Suñu borom ne dinaa leen jox une dernière chance. Daal di yónni ñaari malayka. Malaka yi ñëw ci Lóot. Évidemment dañu amoon apparence humaine. Wax ko seen mission, ndax dëkk bi yàqu na te suñu borom mer na. Lóot woote assemblée générale boo xam ne ci waxin chef de canton yaa nga fa, chef de tribu yeeg délégué de quartier yi. Mu ne leen daal ñii la Yàlla yónni, mooy seen dernière chance, ndax mbon gi bari na, tar na te yaatu na. Li Lóot di wax yëpp, di prêcher la bonne parole, am na ñaari kilifa yu toog ci premier sàppe yi, xooluñ sax Lóot, ñu ngi ne seen bët jàkk ci ñaari malaaka yi. Ndax effectivement malaaka yi, donte la jëmmu doomu aadama la ñu am, mais comme que dañuy jógee ca leer yu kawe ya, dañu rafetoon, taaru, mignon. Lóot di wax rek, mais xam na ne ñi déggatuñu. Avec leur instinct animal d'homosexuel, eh bien kii rek lañ doon xool. Effectivement dañ jékki-jékki rek ne ñokket jóg, riir wuti malaaka yi. Yonent Yàlla Lóot ne leen: déet, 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 ñii bu leen leen laal, bu leen leen laal, Yàlla leen yónni. Boo leen bëggee sax, man Seydina Lóot am naa sama ñaari doom yi jigéen, ay jànq lañ, mosuñoo dugg ci néegu sëy, mën naa leen sacrifier jox leen leen, waaye ñii na ngeen leen bàyyi. Gars yi ne ko déedéet, ñii rek. Joignant l'acte à la parole, jóg riir wuti malaaka yi. Si la suñu borom mere ci waxin, daa di ne Seydina Ibrahima, mu ne ko labayk, Seydina Lóot, mu ne ko labayk, mu ne génn leen dëkk bi, ngeen bàyyi maag ñii, ils sont irrécupérables. Ñoom ci la ñu exilé, génn dëkk bi. Suñu borom daal di signer décret, yónni le commandant en chef des forces armées célestes, Seydina Jibril alayhi salaam, mooy chefu malaaka yi. Mu dajale 70 000 anges, ñu ñëw ronu dëkk ba, texali ko de la croûte terrestre, yëkkati ko ca jaww ja, dëpp ko, dóor ko ci suuf, taal ko. Dëkk ba tàkk 70 guddi ak 70 bëccëg ba nekk ko dóom. Waaye ci Alaaji bu Saaxo laa déggee ci benn tafsir Quran bu am solo bu mu defoon fi si jàkku Médine, jàkku ca dem, benn argument complémentaire bu ci édifiant. Dafa ne na ngeen bàyyi xel ne avant suñu borom di joindre la parole, l'acte à la parole, am na ay prospecteurs yu mu yónni, parce que moom balaa yi faagaagal aw askan, dernière fois dafa am ay malaaka yu muy yónni, ñu dem xool une dernière fois. Ba malaaka yi ñëwee may ñëw pour rendre compte, dañ ko ne: ah, subhaanahu wa taala, dëkk bi yaa ngi leen di bëgg a effacer, waaye gox sàngam, kuréel sàngam a nga fa toujours daal, ñu ngi lay sàbbaal ak di la wéetal. Gox sàngam, kilifa diw, kilifa diw, moom itam fu mu toll mu ngi lay wéetal. Gox sàngam, Yàlla ne waxoo ñooñu fu ñu newoon bi dëkk bi di yàqu, bi jikko yi di yàqu? Malaaka yi ne teg. Mu ne kon nattu bi jëkkee leen ko ca ñooña. Suñu borom nag su la doog a yónnee Seydina Jibril, mu def la muy def ba ñu effacé askanu Lóot. Te li ci doy waar, danaa la ko yónnee, dafa am la chaîne de télévision franco-allemande bu ñuy wax Arte, def ci gëstu bu scientifique.
Loolu yónnee ma ko.
Te pourtant c'est pas des musulmans qui des imams, c'est des scientifiques. Il y a des ethnologues, des anthropologues, des sismologues ñuy étudier comportement suuf si te mu waral ay yëngatu suuf ak yu demee noonu, des volcanologues. Alors ba ñu defee volcanologue ou vulcanologue, je ne sais pas, pour les coupeurs de cheveux en quatre là. Alors ba ko defee, ñoom dañu ne daal li leen impressionné, boo demee ci Bible bi, le récit biblique de la malédiction de Sodome et Gomorrhe benn la ak ni ko l'islam waxee. Te diggante ces deux textes bibliques là, daanaka presque 600 ans la. Kon am na lu xew, nañ leen dem xool scientifiquement place ba na mu demee. Ñu daal di ut nag des financements auprès des États de l'Union européenne, am xaalis, jël seen avion spécialement affrété ko pour dem ci bërëb ba. D'abord, avant ñuy dem, def nañu une étude cartographique pour localiser fan la Sodome et Gomorrhe ne. Ñu ngi ko localiser au niveau de la frontière israélo-jordanienne actuelle. Alors ba ñu ne cëpp ci suuf si, lan lañ njëkk a constaté? Ba ñu tibbee nga bu suuf, li leen impressionné dafa mel ni doomu taal. Ñu ne kii day suuf su subir une forte chaleur. Daa di noté. Deuxième constat, sur tant de dizaines de kilomètres à la ronde, gàncax du fa sax, du pepp dugub, du ñax, du dara. Suuf sa dee na. Te ñun ñëpp ba ñu nekkee lycée et autres, jàng nañu Ci géographie, am na bras de mer bu jaar foofu. Naka lañ ko tuddee? Dem leen ngeen xool seen livre géographie. La mer morte. Jën du fa sax, jën du fa dund, sox soxoor buuj, géej ga dee na. Kon gox boobu yëpp dee na. Scientifique yi ne ah, kon day li Bible bi nettali ak Alxuraan, fii safara mës na fi tuur. Ah, te ñu daal def calcul nag. Ñu ne ah, kañ la mbir mi am? Ñu xool li Bible wax, xool li Alxuraan wax, nee nañ 2000 ans avant la naissance de Seydina Isa alayhi salaam, Jésus Christ. Kon 2000 ans avant, xam nga ñun suñu jamono bu moderne bii, ñu ngi calendrier, ñu ngi compter le temps à partir de la naissance du Christ, parce que le Christ est né l'an zéro. Après y a l'an 1, l'an 100, l'an 1000, l'an léegi ci ñu ngi ci l'an 2025 après la naissance du Christ. Kon mbir mi mu nga am 2000 ans avant la naissance du Christ. Boo ko totalee muy ñaata? 4025 ans ba Yàlla tuuree safara ci góor jigéenu Sodome et Gomorrhe, te ba léegi meru Yàlla mu nga fa.